Mën ko indi fala doom juume, te loolu doo ko def. Moom dafa bëggoon daw indi papier pour wan leen ne moom am na ay papier, wane ne kayit bi otoom am na kayit, mais dafa juum. Loolu nag la tax ñu koy jàpp, ñoom di wax ak moom, ci lañ daw pour indi papier. Papier yooyu nag, Yàlla def na ne biñ ko indee tamit, police yi boobu fekk ne ñoom xëñ na ñëkk nañ yóbbu nañ ko. Waaw, waaye foog naa ne ni ñuy jàppee tamit xaw na metti de. Nit mën na juum, nga corriger ko, parce que artiste la. Tey yaayam da ko soxla, te moom mooy taaw, moom moo yore yaayam, moo nekk tey seen moom moo nekk tey, mën naa ne seen secours famille, moom moo leen di dimbale. Te yaayam tey da ko soxla, yaayam nekkul, am na lu ko naqari. Sama tante dafa am lu ko naqari, wax dëgg Yàlla. Te tey jii, voilà, nit mooy juum, nit day juum, da nga war a taxaw. Waaye liñ naan nit day juum, njuumteem googu tey mi ngi gaawantu ndeysaan pour jël papier mën ko téye, ak lis ñu fekk ko ak papier. Mais boobu mi ngi génn jël papier am teg ko foofu, nekk du yàgg day déposer kii retourné ci liñ naan. Moo tax ku nekk da nga bàyyi xel. Sénégal caaxaan caaxaan boobu amatu fa. Waaw, donc sensibiliser la ñuy def, ñu ngi ñaan ngeen ñaanalal ñu ko. Sa mère, elle est pas bien du tout, elle a envie de voir son enfant et c'était un peu compliqué. Donc ñi ngi ñaan ngeen ñaanalal ñu ko bu baax, ngeen ñaanalal ñu ko bu baax. C'est un cousin nag, sama cousin la, cousin bu jege woo. Donc yaayam sama tante la. Xëy na looloo tax tey ñu gën a defee nii. Ñu ragal nañu taal sax di man duma taf nit li may bokk ak moom, mais comme dama ci am ndigal ñu wax ñu ñaanal ñu ko. Dafa juum, waaw, dafa tiitoon. Moom dawul parce que yorul ay papier, dafa tiit ba daw, parce que moom xamul ni sax ñoom topp nañ ko. Dawul comme gis na auto police ñu koy topp mu daw. Moom dafa gis police continuer, dafa gis police continuer. Donc bi muy gis police di continuer, xamul ni police mi ngi ko topp, parce que moom mi ngi bëgg a gaawantu dem këram pour téye ay papier. Voilà, donc loolu mooy problème bi, loolu mooy problème bi. Loolu mooy problème bi. Donc tey jii loolu la ñuy ci, loolu moo nekk li ci am. Moom bi muy continuer dem, xamul ni police mi ngi ko toog. Donc à la fin mu commencé jël benn yoon pour jàdd, pour gaawantu dem këram, ci lañ gis ne police mi ngi koy topp. Donc bi ñu demee bañ gis ni police topp na, ñu arrêté ko. Mu ne leen: "Non, non, samay papier dama ko fàtte sama kër." Ñu ne ko: "Lan moo tax nga doon daw?" Mu ne leen dawul, mais da doon gaawantu pour mën a dem këram, pour mën a jël ay papier mën ko téye. Papier yooyu nag, après bi ñu ko yóbboo, indi nañ papier yi, mais ñoom tamit dañ topp seen xol, dañ topp seen xol, dañ topp seen xol. Léegi nag loolu mooy problème bi. Mujjee nañ ko jàpp, police yóbbu nañ ko, defeere nañ ko. Tey moom tey soutien de famille la, yaayam ci moom la yaakaar. Donc ñi ngi ñaan ku ñu ci mën a jàppale, ñaanal ñu ko te ñaanal ñu njëkk it ñu bàyyi ko, parce que sa mère laa nekkul. Booy waxam moom sax da ngay sant ni xolam neexul. Voilà, da ngay liñ naan léegi-léeg nga yàkkamte naan xaaral ma daw balaa may daw di dem, fekk à la fin li la cay dal mooy ndogal. Liñ naan ndogal, nit ko loo war a dund tamit ci àddina. Mais dawul woon parce que da doon rawanteeg policiers yi wala dafa nekk di daw comme ni film yi. Non, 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 daweewul woon noonu, mais da doon gaawantu, da doon gaawantu pour dem, da doon gaawantu pour dem. Donc mais Sénégal niñ gaawee ci defeere tamit, loolu lu ñu jaaxal la. Salaamaaleykum, maaleykum salaam, ñu defeere la. Merci beaucoup chérie. Ñu defeere la, mën nañ la punir wala tey ñu jàpp la, wax la tey ne lii waroo ko def, ñu xam ne dëgg la, ñoom ñoo nekk ci yoon, parce que tey lii waru ko woon def. Mais moom da doon dem pour gaawantu jël ay papier, mën a wane ay papier, mais dawul woon pour da doon daw police pour njëkkante ak ñoom wala muy rawante ak police yi comme ni film yi di def. Non, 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 da doon daw pour mën a, dafa yàkkamti daw pour raware otoom, pour mën a daw génne ay papier. Fa la ko police nag gisee ñu muy dem, ñu topp ko ñoom tamit.
Ñu foog ne da doon daw. Donc tamit nañ ñu ci jàppale, parce que àddina bi tamit lu ñu wax salaamaaleykum ñu jàpp nit defeere, bisimilah ñu jàpp nit defeere, ah, lu ndaw ñu jàpp nit, salaamaaleykum ñu jël, ah, ñu jàpp la defeere la. C'est ça. Ki nee na baax na ci moom ndax prochaine fois du ko def. Ma chérie, li nga wax dëgg la de, waaye dund gu sotteegul de lu ne xaj na ci. Dund gu sotteegul lu ne xaj na ci. Kuy yéene nag yéenal doomu aadama yi lu baax. Man duma sosal doomu aadama, duma yàq doomu aadama, duma weer doomu aadama parce que xaw ma ko. Ñu naan yàgg nañ ci TikTok bi. Man kii c'est un frère, sama frère la, c'est mon cousin. Dawul ak Anita, dawul ak sans papier, dafa jël ay këyitam fàtte ko ci këram. Bi muy génn, comme fi mu doon dem soriwul, mu def aller retour doon déposer kooku pour kooku mën a ñibbi, muy cousin bi ko seet si woon. Kooku nag moo doon dem, bi muy dem di retour ci la ko police doon topp, moom mu yàkkamti di dem. Voilà, donc loolu la. Bàyyi leen di wax naan baax na ci moom. Gis nga dund gu sotteegul lu ne xaj na ci. Kuy dem géej nag bu ree kuy lab, ndax xamoo la la ca war a mën a fekk. Te àddina ku ci nekk war nga bàyyi xel sa bopp balaa ngay toog di reetaan kii lab. Bàyyi ba génn géej, yaa ngi dund, mi ngi dund, te li ko dal nii jomb la. Sant nañ Yàlla nag fekkuñu ko ci dorog, fekkuñu ko muy sàcc, fekkuñu ko mu violé doomu jàmbur, fekkuñu ko mu nekk ci lu bon, fekkuñu ko mu doon def lu ñaaw. Et il a fait en erreur. Erreur boobu tey mi ngi ciy jël leçon am. Nit waroo ko yéene police, sa noon sax waroo ko yéene police. Ay baax na ci moom ak boo liggéey dund gu sotteegul lu ne xaj na ci. Nit bu juumee da ngeen ciy wax leçon mu mën a xam bu ëllëgee ñeneen ñi ko ñi war a defi loolu ñu war ci bàyyi xel. Ñi am oto, heure booy génn jëlal sa benn oto, sa benn saak nga def ci say papier. Man looloo tax tey ma wax pour def benn message boo xam ne tey di nit ki di nga xam nan nga war a def booy dawal sa oto. Te ku ci amul permis na nga dem defi ko. Moom nag il a son permis, il a ses papiers, am na lépp, am na lépp. Donc li ñuy ñaan, sama frère la, c'est un cousin, sama cousin la, sama doomu tante la. Donc looloo tax tey ñu toog fii mën cee wax. Te balaa ma koy def lu ma diis la, ndax man taf photo jàmbur ci lu baax ba ma koy def mënuma ko, waxatuma laak nag koo xam ne tey ji ñun dañoo nekk ci lu ñu naqar. Voilà, mu nekk tey sama frère. Waaye ya Allah li ma naan kuy dem géej bu ree kuy lab, c'est sa mère qui souffre la la la. Nga taxaw yow mi bind, xamagoo lu lay dal ëllëg, xamagoo lu war a ñëw suba, ndax yow xam nga sa tey waaye xamoo sa suba. Ngay reetaan wala naan yéene nañ ko ko baax na ci moom, parce que noonu sax bi la bañ nga xam ne daf la bañ. Kii ku ko xool xam ne ku ñu yar la. Gis ngeen ko ci théâtre bi ni mu yaroo noonu, muy waxee dal bi noonu, noonu la mel da nature. Moo tax ñu jox ko rôle bii muy joué, parce que yonent bi ku baax la, ku ñu yar la, jàng ba yëy kayitam, doomu géwal 100%, am éducation de base, namu dara nag. Waaye kuy dem gi dooree kuy lab. Bàyyi leen di yéene nit wala di taxaw tey di juge, di wàcce nit, di ko reetaan ci loo xam ne yow tey bu la daloon say mbokk du ñu nekk ci jàmm. Te prison gor yi fa tëdd bari nañ, mu gàtt wala mu néew, gor yi fa tëdd bari nañ.
Dafa tiitoon. Xam nga yéen da ngeen di jaawale nit ku tiit, ku xam ne tey kii ngeen di gis xale bu ndaw la, il est trop jeune. Kii ngeen di gis ak Moustapha Sami nii, billaahi wallaahi taala, su ma leen waxoon tey atam ngeen ne du dëgg. Xale bu ndaw la. Xam nga dafa am yoo xam ne dañ ragal ay police, xamuñu def lu bon, xamuñu yu ñaaw. Donc am na yoo xam ne bu amee daf leen di def choc. Man noonu laa mel bi ma fii soog a ñëw di soog a dugg si Europe. Tey fu ma gis police dama daan daw. Bu ma gisaan police di weew weew, sama yaay moo ma doon téye ci mbedd bi naa ma di nga daw ba ñu foog ne da nga yor lu bon. Fu ma daan seen police damay daw, lu ndaw ma tiit. Sama yaay daf ma doon wax bàyyil di daw, parce que boo policier yi xamuñu xale nga wala dara, buñ la gisee ngay daw dañuy foog ne da nga nekk ci nii jaay lu bon wala dafa am loo yore, fekk du loolu. Bàyyiwuñ ko, bàyyiwuñ ko. Man mii de noonu laa ragalee, maa gën a ragal ñëpp, parce que man bi may gën a nekk xale ñemewu ma woon affaire police. Fii laa yaroo tuuti ci Europe bi, donc man xaw ma woon ne bu njëkk bu ma gisee police naan wii moo Europe bi damay daw, damay daw ba ca Alxuraan. Te bi ñu waxee loolu dama comprendre moom situation am. Non, dafa bari moom ñu respecté wul code de la route, respecté wuñ ko, ñu ci bari respecté wuñ ko. Mais yëfu yi Abdallah, kenn du bind nit ki baax na ci moom wala dara, loolu doo ko bind, rafetul. Kenn du yéene nit lu bon, kenn du waxal nit lu ñaaw. Bind bi nga ko bind sax dafa rafetul, ndax bu ëllëgee baax na ci moom, nan la ñuy yéene nit police ak prison? Moom ñàkkul respecté code de la route, moom il a ses papiers, mais dafa génn yàkkamte fàtte ko. Bi mu xoolee da ko fàtte, ci la gis ne moom yorul ay papier, muy daw fu daw gën a mën a yor ay papier, loolu la. Mais daw bi ñu foog ne dafa daw, dawul ak policier di dàqante ak ñoom, dafa jàdd gis ne police mi ngi koy topp, mu taxaw, ñu laaj ko ay papier, ñu ne ko yor, mu ne yoru ko, da ko fàtte këram. La tax ñu indi police, police tamit ñëpp nañ boobu def nañ li ñuy def. Mais ak lu mënti am yëfu Abdallah, on est des êtres humains, da ngay juum. Yow est-ce que mën nga dund sa àddina ne doo juum wala doo def des erreurs? Mais on nekk duñu waxal nit ki, du kenn du taxaw di wax naan man damay yéene nit lu bon wala damay taxaw naan yéene naa ko prison. Ma chérie, loolu on se dit pas. Yëfu Abdallah, jigéen nga te ñaan nga Yàlla da nga am say doom, da ngay bàyyi xel loolu. Moo tax nit day wax lu rafet, on se dit la vérité. Ku am ay doom, li ñu naan kuy weer xamal kuy weer, waaye xamal bul xam kuy weer yi. Àdduna doo yéene nit lu bon wala ngay bind naan xam yi baax na ci moom, loolu kenn xamul, parce que dund gu settooy gu lu ne xaj na ci, te ku nekk gum tey ci kër àddina doo xam lan ngay dund ci kër àddina. Kii buñ ko newoon boo gungee sa cousin boobu wala sa xarit boobu la seeti ci même pas 5 minutes aller retour pour dugg sa kër, waa moom ma sœur, buñ ko newoon doo dugg sa kër, prison nga dañ lay yóbbu, police moo lay jàpp, di nga ko gëm, dina ko gëm. Kon est-ce que dina génn këram? Est-ce que dina génn këram? Du génn këram, du génn. Kon ñun ñi nga xam ne tey ñun ñooy dund, ñooy ñaanalante. Man tey li tax ma gën a ñëw mooy di sensibiliser gars yu bari, nañu muucu di génn sans papier, nañu muucu di taxaw di waxal nit lu bon, nañu muucu di waxal nit lu ñaaw, nañu bàyyi di yàq ay gor. Ñi ngi sosal ay gor, ñi ngi tooñ ay gor, ñi ngi yàq doomu jàmbur yi. Nañ bàyyi loolu. Kii ku ko xool xam ne doomu nit ku baax la, nekk doomu géwél ba pare jàng xam bu baax li muy def. Waaw, kuy jouer théâtre di génn di ñëw, da ngeen ko mës a dégg ci benn dégât wala ci benn problème ba ngeen di dégg Khalil Thiam ba tey mu nekk ci série Babel, mës ngeen ko gis ci lu bon ak série yi mu bokk yëpp musul am. Kon erreur mooy humain, ñun ñëppay juum ci kër àddina. Ku baax la, ku am yar, ku am taalibe, barki Serigne Touba. Kii waajal màggal, yaayam jiitu ko, mu jël paas jox ko yaayam, jox ko papaam, ne ko dem leen ci jàmm, maa ngi ñun lënd la ñuy gàmm si, la ñuy màggal si, moo ko rakkam bu góor. Mu war a dem ci jàmm, nga xëy ñu jàpp la. Waa kan kooku, kan moo ko gën a am lu ko naqari? Moom mi nekk ci biir te il a rien fait du mal. Xëy na njuumte moo tax mu li am. Moo tax liñ naan dundu gu sotteegul kenn xam. Khalil Thiam buñ ko newoon tey dinañ la jàpp, du ko gëm. Kon bàyyi leen di wax nit ñi ñaw. Nattu du wees, barki Serigne Touba, kumbis bu kumbis mbaw, nattu du wees. Kuy dund ci kër àddina mën nga xaar ci yow lu nekk. Kuy dund ci àddina xaaral lu nekk. Te ñun ñi nga xam ne dañuy dund te Yàlla jox ñu lopp, tànk, bët, gémmiñ te dara daluñu, war nañ toog di xoolaat bu baax li ñu war a def te ñuy génn ci suñu làmmiñ yu rafet. Man TikTok bi ni mu jaxasoo ni, ñaawteef yu bari yii, ku nekk di xaste ba ñuy dem bay jiiñ ay nit rayaatek yu bon, war nañ xooli waat suñu bopp.
Nañ yar ji waat suñu bopp. Man day barki Seydina Muhammad, pare gu ma yàq doomu aadama, duma sosal doomu aadama, duma ko waxal, te lu ma nit wax ma bàyyi la ak Yàlla. Man Chanel, lu ma nit wax ma bàyyi la ak Yàlla. Waaye sama rakk ji tey dañ koo jàpp, mu nekk ci nekk tey benn nit koo xam ne tey ku ñëpp estimé biir Sénégal, mu nekk nit koo xam ne tey ñëpp a ko bëgg biir Sénégal. Xali Thiam mii tudd Moda Cuun, di doomu géwal 100%, bokk ci famille bu baax. Ñun ci famille bu baax lañ bokk, te ñoo gën a discret ci kër àddina. Kon kii am na tey jii ku ci nekk war ngaa mën a toog ne ah, lii Xali Thiam mi mosu leen ko dégg ci daray manka, mosu leen ko dégg ci dara lu bon, mosu leen ko fekk. Te heureusement nag sàccuñu ko, jàppuñu ko muy sàcc, wala ñu fekk ko muy violé, wala mu doon def lu ñaaw, wala muy jaay drogue, wala leneen ak leneen. Dañ ko fekk mu yore otom di dem, jum fàtte ay papier. Papier yooyu lañ ko jàppe, mais dañ foog ni ñu bari dañ foog da doon dàqanteeg ay policiers. Non, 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 moom da doon dem, dafa seen policiers yi romb leen dem. Policiers yi nag ñoo gis muy dem, ñu topp ko. Biñ ko toppee ci la mu jàdd di dem pour daw dem këram, ci lañ ko arrêté, mais dàqantewul ak policiers yi. Donc nag loolu la. Il va sortir, mais on est là juste pour donner des conseils. Moo ci leen boo leen di génn, ku ci nekk na téye ay papier. Sénégal, merci Sénégal baaleetuñ lool de. Police Sénégal yi caaxaanuñu de, te nguur gi toog caaxaanuñu, caaxaanuñu. Nous on n'est pas là pour naan nit ku kii la, parce que Yàlla ku ñu tiim, ku xool Xali Thiam mi xam ne nit ku baax la. C'est une personne boo xam ne il est tellement de la classe, gentil, respectueux, am éducation de base, et il a fait ses bancs, il a fait ses études. Nit ku ñu xam ci lu baax la. Donc damay leen di ñaan nañu rafetal, dañ bàyyi xel bu baax. Yaayam, elle se sent pas bien, dafa congelé. Xaaral tuuti mu dal. Dafa congelé, xaaral. Sa mère, c'est sa mère qui souffre. Moom góor Yàlla la te Baay Faal la. Mais là, c'est ma tante qui souffre. Voilà, c'est ma tante qui souffre. Moom mooy souffrir instant bi. Lu ko waroon dal lu mënu ko échapper. Nit bu la daree waree dal. Ay boo doon am ay pressentiment sax baax na. Nit bu doon am pressentiment di yëg ni lii su ma génnee moo ma war a dal tey. Ma chérie, kenn du dem di génn da ko uti ji. Te ku toll ci am doom doo yéene doomu jàmbur lu bon. Kuy sëy tu toll ci jur doom, doo toog fu ñuy yàqee doomu jàmbur, doo toog fu ñuy waxee doomu jàmbur lu bon, doo toog fu ñuy seedalee doomu jàmbur lu bon, doo ko waxal doomu jàmbur. Parce que Seydina Muhammad, ndax bul xam kay weer, waaye xamal bul xam ku lay weer. Olof la nag, te dama la ne kii dem géej warul ree kuy lab. Ku ci nekk na war nga am sa ngoru bopp ba bu baax, bàyyi xel sa vie. Ñi ngi toog di xas ay nit ci TikTok bii, di yàq ay gor, di sosal ay nit, di leen tafal tuuma. Yaa ngi sëy, yow góor yaa ngi war a am doom, wala yow mi nga xam ne tey yaa ngi ci sa avenir wala dem, yaa ngi toog war a nekk nit, nga xëy di topp ci doomu jàmbur yi di yàq. Ma chérie, sa vie, sa vie wu njaboot, yaay ji la jur ak ku ci nekk war nga leen bàyyi xel. Ku ci nekk ci ñun waroo jooyal kenn.